Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Amadou Ba moom mooy jëriñ gu njëkk gu yees gi nga xam ne kon ñu ngi ko daal di tabb ci njeexteelu ay bés bi ñu génn. Colikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñu xamal ne moom mi ngi daal di jiite gouvernement bu am ci lu tolloog 38 ministre. Gouvernement boobu sax ñu daal di koy tuddee gouvernement de combat. Loolu moom moo tax ba suñu naataango colikaay bii di Sud Quotidien gis kon ne Amadou Ba dafa daal di jiite 38 combattant ci wàllu gouvernement boobu nga xam ne kon daal dinañu ko fii teg. Suñu naataango yi daal dinañuy liñatu ne am na 13 ministre yoo xam ne ñu ngi woon ci gouvernement B, dañ leen dàq ci gouvernement bii. Ñu daal di gis ne am na ñoo xam ne dañoo dellu si waat, ñu ràññee ci ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall. Suñu naataango yi sax daal di gis ne ki ñuy faral di tuddee tailleur constitutionnel moom moo dellu si waat, ñu daal di koy dénk lépp lu jublu ci wàllu yoon. Sud Quotidien yemul foofu, ndaxte ma ngay waxaat tamit ci ñii nga xam ne tey jii dañ leen dàqoon ci gouvernement bële, ñu ràññee ci ku ci mel ni Amadou Ba mii nga xam ne tey jii moom mooy joriñ gu njëkk, wante it ki nga xam ne de moom mooy Aly Ngouille Ndiaye. Suñu naataango yi tamit ñëwaat ci kii di Serigne Mbaye Thiam, moom mi nga xam ne ba ñu ko dugalee ci gouvernement bi ba léegi ma nga fa ne déj, kenn mënu ko fa jëlee. Wante it suñu naataango yi ñëwaat nañu ci mbir bu doy waar boo xam ne nag dañu ko nemmeeku ci gouvernement bu yees bi, muy kii nga xam ne de moom mooy Matar Ba mi nga xam ne kii di Yankhoba Diattara moom moo ko fa daal di wuutu. Colikaay bii di Sud Quotidien ne xibaar boobu moom jaaxal na, yéem na ñii nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu tàggat yaram, ndaxte ñoom nee nañu daal coppeeku bi nga xam ne moom moo am ca bopp ministère des Sports, xamuñu sax lan moo ko waral. Bu ñu gisee ne am nañu ay compétition yu ñu dëgmal, rawatina Coupe du monde gi ni fas yéene amal li ko dalee 20 fan ci weeru novembre jàpp 18 ci weeru décembre gi ñu jëm. Ñoom kon gisuñu woon lan mooy tax ñu daal di fay jëlee ki nga xam ne de moom mooy Matar Ba, teg fa ki nga xam ne de moom mooy Yankhoba Diattara. Suñu équipe bi li ci kanam raw li gët. Li am ba des moom mooy ne njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom fu mu nekk ni nag gouvernement bii nga xam ne moom la fi teg, gouvernement boobu moom xeex la fi nar a nekkee, xeex jëmale ko ci dundu gu seer gi, xeex ngir indi ay saafara ci ñaxtu yi nga xam ne mi ngi jógee ci secteur bu ne, wante it xeex ngir wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ci atum 2024. Ndax ci culikaay bii di L'Info la mu gis moom mooy ne Macky ak gouvernement gii nga xam ne nag moom la taxawal, ñoom de la ñuy waajal du leneen lu dul élection yi ñu fas yéene amal ci atum 2024. Gouvernement bii sax, autolikaay bii di Le Vrai Journal ba ñu ko liñatoo, ñoom lañ ca gis moom mooy ne gouvernement bi gouvernement politique la, ndax ña ca ëpp ñi si nekk ci wàllu politique lañ leen a ràññee, te it ñoom it dinañu def seen kéemtalaay kàttan ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Autolikaay bii di Enquête def ab taxaw seetlu ci ñenn ci ay joriñ ñoo xam ne daal dinañ leen dugal ci biir gouvernement bu bees bi, muy kii di Amadou Moustapha Ba ak tamit Oulimata Sarr, di xamle ne ñaar ñooñu ñu seen xam-xam màcc la ci wàllu finance, te it poste yi ñu leen a dénk nekk na ay poste yu ñu mënee. Oulimata Sarr moomu sax, autolikaay bi di Le Quotidien moo ñuy xamal ne guléet ñuy nemmeeku ab soxna ci bopp ministère de l'Économie. Victorine Ndeye ak Doudou Ka, autolikaay bi di Le Quotidien daal di gis ne ñaar ñooñu nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo ci diwaanu Ziguinchor, dafa mel ni kon ne Macky daf leen daal di jiital ngir gën leen a mën a dooleel ci biir gouvernement boobu sax. Autolikaay bi di Sud Quotidien daal di nemmeeku ne am na yenn ci wàllu gouvernement boobu sax, ñu daal di nemmeeku ne am na yenn ci ay ministères yoo xam ne dañu ko taqale ci yeneen ministère, muy lu bees tax loo xam ne kon dañ ko ci gis. Lan moo ko waral loolu? Meissa Diakhaté mi nekkoon ganub émission bii di Objection fii ci biir rajo Sud FM ma nga ciy indi ay tontu. Moom mi nga xam ne nag professeur agrégé de droit public la ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ba muy seq waxtaan ak Baye Omar Gueye daal di gis ne loolu bu ñu sukkandikoo ci wàllu constitution bi nekk na yenn ci ay pouvoir réglementaire yoo xam ne dañu ko dénk njiitu réewum Sénégal di Macky Sall. Ngir gën a indi ay leeral ci wàll gi ni mel, ci fan yi ñu dëgmal njiitu réew mi dina daal di fësal yenn ci ay décret de répartition yoo xam ne moom mooy war a tax ñu xam ku ci nekk lan mooy sa liggéey ak tamit ku ci nekk fan la sa liggéey yem. Ba léegi ci wàll gi ni mel, professeur Meissa Diakhaté daal di gis ne du am benn jiixi jaaxa gu ñu nar a nemmeeku ci wàll gi ni mel, ndaxte bu boobaa lépp dina leer su fekkente ne njiitu réew bi daal dinay fësal décret bi nga xam ne moom mooy indi ay leeral ci wàll gi ni mel. Gouvernement boobu nag, autolikaay bi di Vox Populi moo ñuy xamal ne laata ñu koy taxawal metti woon na, metti woon na torop sax, ndaxte gouvernement bi ci midi la ñu waxoon ne la ñu koy taxawal, wante sa mujjantal ga daal ba 10 waxtu ci guddi di Waaj a jot dañ koy soogu di fësal. Autolikaay bi di Vox Populi ne la ko waral moom mooy ne yenn ci ay xëccoo ak ñàkk juboo yi nga xam ne dañu ko cee nemmeeku. Tey jii sax autolikaay bi di L'Observateur du ñu nettali nag bésub samedi boobu na mu tëddee woon fële nga xam ne moom mooy ca palais présidentiel, naka la yenn ci ay jurin xamee ne ñoom dañu leen tabb wala boog dañoo daal di indi ay coppite ci poste yi nga xam ne ñoom la ñu leen dénk, ndaxte am na yenn ci ay ministres yoo xam ne sax ci ay message la ñu leen yónnee ngir yëgal leen li ni mel. Lii moo nekkoon mbokk jullikat yi li gën a fës ci biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeexte lu bës ak jàmm.